Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, ñu ñëw ak yéen ci ñi nga xamante ni ñooy victime ca atum 2021, ca weeru mars, muy jàmbaarloo bu metti bu amoon ci diggante ndawu Pastef yi ak ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi, ba 14 bakkan daal di cay rot. Loolu nag li ko waraloon du leen lu dul coowal Sweet Beauté, gannaaw ba Ousmane Sonko di wuy ji yoon. Daanaka rek xale ya lànk kandaare daane duñ nangu benn yoon kii di Ousmane Sonko ñu koy tëj ci kaso yi, ba tax na jàmbaarloo ba booba metti lool lool ci weeru mars atum 2021. Mu mel ni rek nii ñuy wax ak yéen, mbir ma def na 2 at te ba tey justice Sénégal addu ca benn addu boo xamante ni leer na. Ba tax na ñi nga xamante ni ñooy famille victime yooyu le daal di fas yéene rek porter plainte, daal di koy jébbal ñi nga xamante ni ñooy waa CEDEAO, ngir rek mbir ma ñu mën koo saytu ba yoon mën caa def liggéeyam, yëf ya daal di leer. Kii di Abdoulaye Wade yëkkati kàddu rek daal di jëmale ko ci kii di Cheikh Wade, nga xamante ni daanaka mbokkam la. Ma ngay wax sax nañu reyee Cheikh, ndax daal dañ koo tiire ab bal réel mu jógee ci ñi nga xamante ni ñooy policiers yi ci 8 mars 2021 boobule. Ñu ne autopsie ba nag ba ñu ko defee, dañoo nemmeeku rek ne dafa amee traumatisme ca bopp ba, ba tax rek daanaka mu daal di ñàkkub bakkanam. Niki tey ji nag daanaka rek lii di justice bi moom la ñu wax ne ñii di famille yi dinañ porter plainte ngir rek ñu mën a leeral mbir moomu le. Fii ak une semaine nag wax nañ ne famille 14 nit yooyu ñàkk seen bakkan dinañ fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi, daal di wax nag ba àdduna gi wërngal këpp daal di leen di dégg. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.